Ko te yow Macky Sall. Macha Allah, dama nee naa ba fay ay waay ba fay ngir jëm Yàlla yónte pare dimbaleen Macky Sall. Macky Sall dafa mu toog, bëgg naa xam ne Sénégal li ñaan picc nga sa kaw waaye xel maa ngi ca suuf. Macky ma nga foofu waaye xel maa ngi fii Sénégal. Waa APR ñoo dajaloon de di wax seen xalaat ci réew mi, am lu ñuy bëgg. Macky Sall nag mi nga xam ne mooy seen njiit, nga xam ne mooy njiitul APR di lépp, wallaay asim bëgg naa ñëw waaye mënta ñëw. Xam nu mujjee Abdou Mbow men mi ñaan kiruk moom la woo de.
Nee na tey la gën a taxaw ci kanamu parti bi pour.
Appel vidéo la ko woo, ñu daan ko xoolal Macky ak baat bu diis ba non non ko doon non sama xol seet na. Ñëwal ñëwal ici à Daawun à Sénégal, boo ko defee xam nga la la ca fekk. Jumaay ba président ba fay alias Ousmane Sonko, ngir jëm Yàlla yonente bi, jàppale leen Macky, jàppale leen Macky. Am nay mbokkam yi ko bëgg a gis fii de pour mu ñëwaat ci réew mi, waaye ni ngeen def nii mett na trop de, moom mett na trop wax dëgg Yàlla. Nguur bu la ko Yàlla joxee dañ ci dimbale waate. Macky yéen koy reere, waaye nag lii nag li muy jàngal, li ma ci mën a jàngal mooy Yàlla day dégg, day dénkaane, waaye nekk rek du maye, day dénkaane rek. Macky ba ngay toog fi naan ci njëkk de, ci njëkk rek, deq bu gàtt bi naan ci njëkk de, ci njëkk de. Fi mu doon nii jumaay mooy wax ci njëkk, moom ngay ñaan ci njëkk. Xam nga ne xalaatu woon keroog ba ngay doon naan ci njëkk, ci njëkk de, ci njëkk de, naan damaa neex deret, waaye am na loo xam ne du ma ko nangu. Mosoo neex deret, sa lex yu diis yow Macky Sall ni ma eenee woon sa bopp bu rëy, mënuloo ma dara, fa nga toog doo ngay toog, mënoo dara. Fii boo fi ñëwee jumaay bàcc la, boo ñëwee bàcc ñu bàcc la, bàcc yi met ñëwal. Ah, doo ñëw de, fa ngay toog rek. Te fi mu doon nii bu ma la defoon dara tamit li nga man kenn doo nga porte ma plainte, leneen nga mu mënul, leneen loo ma mënal amul. Fii moom ba fay fi ne ba fay noonu mu ndawee noonu moom Sonko bàcc rek sa dongo yi ba woon Lat Jóoba, xale yu ndaw ñu ngi ci bëgg a dee de, ñu ngi leen di bàcc de. Ñëwal nga dimbale leen, lu leen dal nag Yàlla ko te yow Macky Sall.